Client gaaw ci trahir, réeréelu jéggi riir ci biir. Ay vrai cadavre ambulant amee nguur gi ci ay jooy xuntu du ñu enjoy laaj paas daj yeneen i buntu. Ñu fanaan ak jàmm sànni mag ñi metti di leen maltraité.
Voilà, ñu jëli Mollah Morgun. Bu ñëwee nag mu wax ñu lan la woon. Enfin ah.
Lay joxoñ di la manqué respect, tekki woo dara. Yaa singili la nga.
Eh wala wala.
Bés bu ne ñu tàggal say ñoñ.
Ziar, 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 ziar.
Non, Mollah bu loo faj.
Nam naa la gaañ.
Jam ba ko jam ba ko jam jam bray on ray.
Yaa ngi ci de.
Never gonna say so sorry, yo never gonna say sorry, sorry yaay boy. Bataaxal la lii balaa maa tëli so sorry.
Son bu nice ndeysaan, son bu nice, son bu nice. Mollah, maa ngi lay nuyu.
A delloo ziar fii la pe mbaa lépp jàmm, DJ Jaco.
Maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoog sa gars yi, parce que gars yi ñu ngi la doon xaar bu baax a baax.
Yeah, tout à fait, yeah, man la Mollah
Am na ñu la jox carton jaune nag balaa dara di dara.
Non, mais nag heure yi bokkuñu, dafa am décalage horaire, parce que man maa ngi doog a reer nii quoi, man maa ngi doog a safura, maa ngi doog a ndogu. Donc il est 20h59, xam nga, man maa ngi ndogu 20h19. Donc voilà. Donc voilà, maa ngi doog a ndogu quoi. Man heure décalage bi la, man maa ngi heure New York bi, donc voilà quoi. Yéen a ñu rawee 4 heures temps, bu dee Europe yéen ñoom ñoo ñu rawee 6 heures de temps. Donc ñu ngi doog a ndogu quoi. Julliwuma timis nii sax ah, parce que juste comme diggee bor la, xam nga, ma ne xaaral ma def ko li tam jaamu Yàlla la, buñ paree après ma dem def lu may def quoi.
Waa, ñu ngi koy tuub, maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu copain.
Ziar di leen màggal. Man maa leen di ziar di leen ndamu di leen tiitaru.
Yeah, mais siyaar naa la bu baax. Allo.
Waaw, maa ngi dégg, maa ngi dégg.
Ok, waaw, mais maa ngi bëggee en tout cas, kontaan naa trop vraiment ci teewaay bi, parce que bi ma la ko waxee moom vraiment tegoo ci baat, da nga ma ne non copain, ñoo far, dañ koy door mu daanu, et puis voilà quoi, ci sa oyof beeg tout ça.
Non, yow sama gaan nga, et puis yàgg na, du tey ma ba may fàttaliku depuis ma nekkee kër gi. Dañ la doon romb sa buntu gaale, ñu toog di waxtaan, xam nga, et puis ñu bokk defoon bari ay concert ay Saint-Louis, yàgg ñu présenté nga ñu, teg ñu yéegal nga ñu sa façon scène bu nekk. Donc dafa dem ba nga xam ne affaire famille la quoi, affaire famille la. Et puis depuis boobu tamit ñu garde ay contacts yu nice quoi. Nga nekk nit bu nite au delà de la musique, du hip hop et tout, nga nekk koo xam ni tu es sans façon. Bokk nga ci nit yoo xam man tey jii boo jàppante woon ak nit du ma laajte, damay ñëw rek mbéj waa ji, parce que xam ne damay, c'est sûr que moo
Ndeysaan.
Mu wóor na moo la tooñ.
Ndeysaan.
Yeah, parce que nit nit
Alors kontaan, en tout cas kontaan naa trop, di la bëggee bu baax a baax, di la jaajëfee. Mais Mollah, nooy passé li nga xam ne mooy Ramadan bi?
Yeah, cool ah. Ramadan bi nag, bon, man confiné wu ma parce que dama nekk ci waar, donc damay yeewu 5 heures du matin, xam nga, sangu, après xam nga, après dem joobi. Donc ñibbi si ay 16 heures, 17 heures, 17 heures ma ñëw. Ma ñëwee, bu dee mercredi la wala samedi, ma def benn live, xam nga, dajale affaire yi vite fait. Donc yu bëri manqué dama koy xalaat fu may liggéey, bu may liggéey day jàll sama bopp, may xool organiser benn affaire ne tam tel tel tem tey la, tey tam tel la. Souvent tamit si heure pause laa koy amee, ma envoyé message ne gars yi dina am live tey. Loolu lépp ci biir liggéey bi. Léegi man boo wàccee damay ñëw itam sonn, sangu, xam nga, jàpp julli, après bon voilà, déglu samay quelques sourates sur le Coran. Après ba heure bu jot ma ndogu. Des fois bu ma sonnee ma tëdd ne xaaral ma dóor benn 2 heures de temps, ma dóor benn 2 heures de temps nelaw, yow tombe teg ndogu quoi. Donc noonu rek laa ko jàpp waaye.
D'accord. Donc Mollah def na daara quoi wala?
Waaw, def naa daara, def naa daara, def naa daara. Bon, den dund naa tam ay affaire de talibé, xam nga, maanaam ay Baye Fall ni ànd ak Baye Fall yi di lang ay train express, dem ay Dakar, Thiès, ay affaire yooyu, dund affaire Baye Fall, waaw, yor le cours, xam nga. Donc dund naa ko, dund naa ay affaire, xam nga, nekk ci camion yi, xam nga, ànd ak chauffeur yi, xam nga, di dem ci dëkk yu bari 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 ci Afrique quoi. Donc voilà, naa daara tamit aussi quoi. Daara suñ konte, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana. Mu ne woon benn sëñ ku ñu doon jàngal, moom def na guerre mondiale sax, def na 14, 18, 39, 45 yëpp. Ah, mi ngi am benn kii bu xóot nii, benn cicatrice quoi, mi ngi ko amee ci guerre mondiale bi.
Ndeysaan.
Mollah ak hip hop, Mollah, lan moo la, comment on peut dire ça, lan moo la dugal ci hip hop? Lan moo tax nga nekk rappeur? A Mollah, lan moo la def rappeur?
Non, julee ko ba damay wax ni Instagram ni.
Ah, da la invité Instagram.
Waaw, ak sama benn DJ quoi. Sama jabaru xarit la quoi.
Ah ok, nuyul ma ko, nuyul ma ko. Mollah ak hip hop.
Xam nga, bu ma duggee ci néegi rek, dañuy foog ni dama nekk di julli quoi. Dañoo foog ni dañoo bëggoon jox ataaya, mais dañ foog ni damay, parce que man affaire jinne laa def, dama kii rek seey dem fenn làq door ay affaire génnaat quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dañ foog ne dama nekk di pray quoi.
Ah ok.
Affaire hip hop, donc man je suis né dans benn environnement boo xam ne affaire musique la quoi. Dama juddu nekk samay grand yoo xam ne dañ teel a bëgg musique. Donc ñoom tam aussi dañ newoon ci ay école privée catholique. Déjà man sama famille presque ñun ñëpp ci ay école privée catholique lañ jaar quoi. Man maa génn, def naa P12, xam nga, samay frères yi grand.
Mais P12 jaar naa fa, jaar naa P12.
Jaar nga P12, est-ce que?
Waaw, jaar naa P12, man maa ngi dëkkoon Bongre.
Non, man maa ngi bustaan, yow sori woo ma quoi.
Waaw, maa ngi dëkkoon Bongre, année temps yi waa cosaan ji ñoo fa nekkoon, ay cosaan ji, groupe yooyu.
Waaw, cosaan.
Waaw, waa mère gi Klein.
Mère gi Klein, oui.
ABIO.
Mais wax nga dëgg, wax nga dëgg, non, ndeysaan, waroon loolu. Donc man jaar naa P12. Bon, sama grand yi ñoom ñi ngi newoon ay Jean 23. Donc bu nekk Tamba et tout, ñoom en fait école jamono jooju nag, école yi dafa tubaab yi souvent dañ doon nekk ci école yooyu noonu quoi, école privée yi lañ ne, privé catholique yi et tout. Donc dafa amoon ay ñoom dañoo amoon ay xarit tubaab yi nga xam ni donc dañ doon ñëw Sénégal nekk fii, mais année scolaire bi après bu école bi tëjee ñu dellu ay France. Donc ñu dina ñëw di indaale ay CD, di indi ay groupe magazine yi nga xam ne dañoo am ay rap français et tout ça quoi. Donc grand yi dañ doon di dañoo yoroon benn disque boo xam ne dañ doon ñëw di ko teg quoi, di teg ay MC Hammer, j'ai vendu 8 millions d'albums et je les ai amers. Foofu laa ko liiree woon, ay MC Hammer boobu, ay funk moo amoon quoi. Donc dañ ko doon indi di ko teg, di ko teg. Xam nga, nga nekk benn boy nekk ci benn environnement boo xam ni gars yi dañuy teg ay musique ak yooyu, da ngay bëgg a sob pour xam lan mooy nekk ci biir quoi. Donc man dama amoon, dama dem ba nga xam ne dama commencé woon am passion boobu, affaire bi di ma neex. Même bu ñu demee damay jéem a teg affaire bi di ko déglu man quoi, di jéem a break de patiner quoi, di patiner ci biir néeg bi. Donc noonu environnement boobu noonu moom moo taxoon ma commencé intéressé wu ci musique. Grand yi sax demoon nañ ba benn moment ñoom ñëpp ne dañuy jàng ay guitare. Lu ma la wax yàgg naa ba créer seen benn groupe quoi, groupe boo xam ne en fait batteur bi ay potu tamaate lañ lay tegal quoi, potu tamaate. Léegi potu tamaate, léegi ñu xar potu tamaate bi, xott bi, benn xott bi nii quoi ci kaw. Moom lañ lonk fi fer takk ko. Léegi moom moo nekk comme ça, boo tëggee ni kii bi rek dóor ci kaw mu ne affaire yooyu noonu quoi.
D'accord.
Xam nga, moo nekk Charlie quoi. Donc tu vois, léegi kii di way, kii di ñu créé sañ benn groupe. Donc sama grand yi, man ma nekk fa di suivre, di suivre ba benn moment aussi ma dem Dakar. Ma demee Dakar aussi, suñ gaale amoon benn gaan bu ñu naan Umson Omar Ba, mu ñëwoon loué foofu ci biir gaale bi. Boobu moom mi ngi jógee Sierra Leone. Donc ñëw, bu mu ñëwee, donc mu ñëw loué suñu gaale benn chambre, parce que étage la, mu newoon ci suuf. Donc foofu noonu ma gis boobu rap bi, boobu tam rap bi. Bon, je me rappelle pas que xamoon naa ay groupe quoi, sincèrement. Donc dama ko doon muy rabantu quoi, muy rabantu ci biir et tout. Léegi benn moment booy wàcc, ñun ci kaw lañ dëkkoon.
Mollah, déggatuma la de.
Ah, yaa may dégg?
Waaw, réseau bi la. Waa acca, bismillah.
Ah, Matar moo may woo, xaaral xaaral xaaral. Waaw. Matar.
Waaw, léegi li ma bëgg a comprendre mooy avant ngay dugg kër gi, da nga amoon groupe wala da nga doon def, da nga nekkoon MC kese? Avant ngay dugg kër gi, da nga am nekkoon ci groupe wala da nga doon def carrière solo?
Xaar xaar xaar, waaw, ok.
Léegi Matar laa doon envoyé message rek vite fait.
Matar.
Ok, léegi après ci kaw loolu, après xam nga Oumson commencé man, après nag ci laa intéressé wu ci rap, parce que ci Oumson laa découvrir rap. Donc boobu jamono jooj mi ngi di job, xam nga, dajale ay gàlle doon fees del nag, ay jigéen ay.